Barça wala Barsàq gi rëmbee réew mi moom la yéenekaay yu nekk xëyee tey. Mën na la li ko waral moom moo di ñàkkum xëy fii si biir réewum Sénégal. Loolee tax ay xale yu ndaw jël yoonu géej gi, jël seen bopp na tekki dong wala ñu dee si ndox mi. Looloo nekk mbir mu doy waar, metti si seeni waajur, metti ci ñoom, waaye tamit metti si askan wi. Ban taxawaay la ci njiit réew mi Macky Sall war a amal? Yéenekaay bu nekk tey xëy na ci sëpp sa xalima. Enquête yéenekaay moo ci njëkk a feelu, nee na lim bi dee ci biir ndox mi boo koy xool ëpp na 100 jëm kaw. Ma ne la yow, gaal gaa feesoon dell bay tuuru, te nag mën nañoo jàpp ne ña ca génn ak ña des ci biir ndox ma, booy xool loolee lim ba dafa sore lool. Kon ña des sa biir ndox ma nañu toll kenn mënu la koo wax. Les Échos tëll daan na ndaw ya ña ngay des sa biir ndox ma, la ko waral moom moo di ñàkkum xëy fii ci biir réewum Sénégal. Phénomène bi moom commencé waat na, maanaam dem ci biir gaal gi dellu si waat na. Si du Quotidien tëll nee na loolu ñu ngi koy nemmeeku ci ay bis yi nga xam ne moom la ñu génn. Xale yi jëlati nañ ndox mi, Barça wala Barsàq la ñu ndayalee seen bopp. Ma ne la yow, Ndar, Mbuur, Ndakaaru, foofu la gaar di déparé wutali Espagne. Leeral.net na ma papi bul jum boole ci waa Maroc, ndax tamit am na ay ndaw yoo xam ne Maroc la ñuy jaaree mën a dugg foofu nga xam ne moom moo di Espagne. Looloo sabab Sud Quotidien di ñu xamal nañu moo tax lim bu doy waar ñoo ñàkk seen bakkan ci biir ndox mi. Loolee lépp nag li ko waral du lenn lu dul médiatisation bi nga xam ne moo dellu si si askan bi. Yéenekaay bi wéyal na ma yow papi bul jum, xanaa xamoo ne mbir mi dafa wàññeeku woon rek, waaye musu fee jeex de. Ma ne la yow, Covid 19 bi dong moo taxoon yëf yi na tekk tekkaaral, waaye kon Covid ba daanaka wàññeeku na, askan baa ngay deewete ci biir ndox mi. Vox Populi tëll ak naqar dëgg bu mu si am, mag ñuy jéem a lañ ba tel yëf yooyee, ana dëgg-dëgg lan mooy sabab la. Les Échos nee na ko yow moo foo ne jëru sori, ñàkk am politique bu normal fii si biir réewum Sénégal moo tax xale yi di dee si ndox mi. Loolee tamit war nañ koo waxtaanee de, ndax yow Sénégal mooy réew moo xam ne da ngay jàng ba yor say diplôme, yaakaar na tey ngay xëy ab chômage di la gën a rey. Critique ñëw feelu ko, nee na ñun da waa Sénégal pétrole be gaz bi ñu ngi ñuy xeeñ ak ay dig yoo xam ne ba ñu ko dalee dig ba léegi gisaguñ lu nuroog loolu. Ma ne la yow, ndigam njiitu réew mi Macky Sall moomu mën nañ ko jàppee kàkkatar buy dox, ndax plan Sénégal émergent man laa bëgg a xam ana yëf ya fan la toll. Critique wéyal nee na xale yi moom tukki tekk doo nga nekk seen bopp yi, te loolu nag taxawaay bu mat bu ko ci njiitu réew mi amul bay boo mu xam ne yëf yi day gën a yokk, ndax xale yi moom tekki wala ñu dee ci géej gi la ñu wax. Direct Info tëll daan na loo ci mënti dégg, suñu njiit yi daal ak nu mënti demee war nañ see indi ay saafara yu leer naññ, te nag jërul muy xaar, nu mu gën a gaawee noonu lañ ko gën a bëggee. Ma ne la yow, saafara googu la réew mi soxla de, ndax kat bu ñu ko deful fa muy mujjee moom du neex, te bu boobaa loxo dina der gémmiñ te duutu ñu ci man dara. Tribune yéen kay tëll nee na la xew ta Ndar géej, nopp bu ko dégg loxo der gémmiñ, ndax lu tolloog ci 20 xale ak lu teg génn nañ àdduna ci biir ndox mi. Ay ndaw yu bàyyi ko woon foofu sa Ndar géej, gàcce buñ naan Pikine, benn gaz bu nekkoon ci biir gaal ga moom la gaal ga daw ba ci yàgg gaz ba daal di explosé, nit ña daal di daanu suux ci biir ndox ma, ñu ci bëri nag génn nañ ci àdduna. Yaa Seexu Baaba Lamin Jaase. Tribune yéen kaay na ma yëf ya kay nii la demee, te nag li ci gën a doy war moom moo di xale yi deltuwuñ ginnaaw de. Ma ne la amul kenn ku mën a dugal ak liif seen bopp yi ba tax ñu toog ci biir réew mi xaar seenu tekk. Nee nañ dem rek wala dee.